Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëw si suñu jotaay bi nga xam ne moom mooy ay jàngat yu aju si dund suñu Aïcha radiallahu anha wa ardaha. Yow sama mbokk, xam nga ne dina tàmbale ci waxtaane dundam, tàmbale ci lii nga xam ne moom mooy askanam, turam ak turu ay waajuram, waaye itam lenn si dundam bu mu nekkee xale, ak itam bu mu seesee moom suñu Aïcha radiyallahu anha si sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lu mu doon dundee, nu mu doon dundee si néegu sëyam, ak góorgóorloom, ak itam wàccuwaayam si sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam ñu waxtaanee nettu bi nga xam ne siiw na lool, te mu nekk nett boo xam ne dal na ko ci néegu sëyam, te moom mooy sos boobu nga xam ne dañ ko kaa sosal moom suñu Aïcha radiyallahu anha. Waaye itam ñu waxtaanee jaamu yàllaam, waxtaanee itam ay jikkoom, waxtaanee itam xam-xamam, waaye itam waxtaanee itam maanaam ay wàccuwaayam yu ma am si borom bi subhanahu wa taala ak si sang bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo nekkoon suñu jotaay bu mujj. Tey nag dañuy waxtaanee itam beneen tomb boo xam ne mënta ñàkk, dafa bokk si dundam, dafa bokk si siiraam, dafa bokk si li nga xam ne mënta ñàkk si dundam radiyallahu anha wa ardaha, te moom mooy wuyu ji borom bi subhanahu wa taala. Yow sama mbokk, wuyu ji borom bi subhanahu wa taala maanaam daf ñuy xaar ñun ñëpp, daf ñuy xaar ñun ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ku baax, ku safaanu, kenn du mucc. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax mu ne: wa ma ja'alna li basharin min qablika al xuld afa in mitta fa humul xaalidun. Mu ne man musuma bind nit koo xam ne dafay nekk ku sax ci àdduna. Yow Muhammad saa sallam, su fekkete ne yow dangaa bokk ci ñi war a faatu, ndax am na keneen kuy mucc? Tontu bi moom mooy déedéet. Tontu bi moom mooy déedéet. Kon amul mbindeef boo xam ne dafay sax, rawat na nit nga xam ne moom dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a gàtt fan ci mbindeef Yàlla yi. Noonu itam borom bi subhaanahu wa taala mu ne: kullu nafsin zaiqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha ani nnaari wa udxila aljannata faqad faaz wa ma alxayaatu dunya illa mataaul gurur. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne na ngay xam ne bépp bakken dina mës a faatu. Man mii di wax, bis dina ñëw ñu ne Muhammad Bamba moo faatu. Yow mii di déglu, bis dina ñëw ñu ne diw moo faatu. Kon loolu ñu xamee ko noonu, te mu nekk xam-xam boo xam ne dafa war a ànd ak jëf. Mu ne kullu nafsin zaiqatul mawt, te na nga xam ne seen jëf yi àllaaxira nga koy fayee ko. Sa julli bi foofu la, sa koor gi foofu la, sa jëf yu baax yi foofu la, sa muñ ngir Yàlla ak joxe ngir Yàlla ak nëbb say jëf yu baax, lépp foofu nga koy fayee ko, nekkul fii si àdduna. Waaye itam say bakkaar bu feeñ bi ak bu nëbb bi, boo xam ne dañ koy defee sa làmmiñ wala sa loxo wala sa tànk, lépp dañ koy fayee ko fan? Àllaaxira. Moo tax mu ne innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama. Mu ne nag képp ko xam ne borom bi da laa soril safara, mu dugal la aljanna, xamal ne taxe nga. Kon mucc mënta nekk, amul kenn koo xam ne dafay mucc, du ko baax, du ko safaanu. Te itam heure bi su jotee nit ki dafay ñibbi, moo xam dafa nekkoon si jaam Yàlla, moo xam dafa nekkoon si bakkaar. Moo tax borom sant la mu ne fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun. Ñoom seen dig su jotee duñu tardé, ñoo itam seen dig il faut ñu matal ko, duñu faatu avant seen dig. Kon loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Kon suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, mbaaxam taxul mu mucc, góorgóorlam taxul mu mucc, xam-xamam taxul mu mucc, Xeet bi luñ ko soxla taxul mu mucc, radiyallahu anha wa ardaha, ndaxte ki ko gën faatu na te moom mooy sang bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon dañuy waxtaane li nga xam ne moom mooy faatoom moom suñu Aïcha radiyallahu anha wa ardaha si tënk rek, comme ni ñu doon defee waxtaan yépp, moom mooy dañuy tënk jël leen si ay xibaar yu si rot rek ñu jàll. Ñu indi fi xibaar boo xam ne ki ko nettali moom mooy Zakwaan. Yaakaar na yaa ngi fàttali ko mooy Zakwaan. Zakwaan moom mooy jaamu suñu Aïcha radiyallahu anha. Xam nga ñoom dañoo amoon ay jaam, te wax naa la ne moom moo doon jiite kii nga xam ne moom mooy suñu Aïcha radiyallahu anha, ndax mbaaxu Zakwaan ak góorgóorloom ba suñu Aïcha danga ko wax mu ne yow moom su ma faatoo rek xamal ne gore nga, radiyallahu anha wa rahimallahu Zakwaana. Kon moom Zakwaan dafay nettali mu ne bi nga xamee ne suñu Aïcha radiyallahu anha tolloon na si diggante mu war a wuyu ji borom bi subhanahu wa taala, te fekk heure boobu kii di Abdullahi Ibnu Abdurahman Ibnu Abi Bakr moo ngi si néeg bi ànd ak moom. Xam nga ne Abdurahman Ibnu Abi Bakr moo bokk ak suñu yaay Aïcha ndeeg baay. Léegi nag doomu Abdurahman moomu te mu tudd Abdullah moo nekkoon si néeg bi ànd ak suñu Aïcha radiyallahu anha wa ardaha. Léegi mu ne bu ñu nekkee foofu, léegi kii nga xam ne moom mooy Ibnu Abbas, nga xam ne doom la ci Al Abbas mi nga xam ne bàyyi tax la si Yonent bi sallam, mu yëglu. Bu mu yëgloo bi nga xam ne suñu Aïcha xam na ne kii la Ibnu Abbas la, léegi suñu Aïcha ne ko jarul nga koy wax mu dugg, jaru ko, ndaxte su ñëwee daf may tàgg. Kii nga xam ne moom mooy Abdullah Ibnu Abdurahman di doomu frère suñu Aïcha, mu ne yow yaay booy, kii ku baax la, boroom xam-xam la, boroom Qur'an la, dafa bokk si ñi gën a baax si say doom, bàyyi ko mu dugg, mu nuyu la, mu taggu la. Ndeysaan, loolu dafa nekkoon aada boo xam ne dañ koy gis ci seen histoire ñoom, maanaam koo xam ne toll na si yenn diggante yi ba nga xam ne léegi ñàkk nañ yaakaar ci dundam, di ngay gis nit ñi di ñëw di ko taggu, baalante ak yu mel noonu. Bokk na sax si histoire yi nga xam ne rot na ci dund suñu Aïcha radiyallahu anha, mooy ba muy faatu dafa dajale ay wujam, dafa dajale ay wujam. Suñu waxee ay wujam mooy ñi nga xam ne jot nañoo dund, ndaxte amoon am na ñoo xam ne gaañu woon nañu, mel ni suñu yaay Zeynab bintu Jahsh gaañu woon na, noonu itam suñu yaay Zeynab bintu Xuzayma gaañu na sax moom ci dund suñu yéen sallam. Noonu itam suñu yaay Xadija moom dajewul ak ki nga xam ne moom mooy suñu yaay Aïcha si yéen sallam, dajewuñu. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo jot a dund, ñi nga xam ne ñoo ngi dund ba léegi, def leen dajale, mu baalu leen ak mu ne ah yéen kat xam ngeen ne maanaam affaire ay wujju moom lu ne dina si xew, ay xiiroog ŋaayoo ak yu mel noonu, kon nañu baalante ak ñoom ñëpp, maanaam na ngeen ma baal ak ñoom ñëpp, ñu baal ko ak. Nekkoon ndeysaan tàggatoo boo xam ne buy doy waar la, bu daw yaram la, buy jooyloo xol la, ndaxte kii nga xam ne moom moo lay tàggu nii dafay génn ci àdduna, maanaam dafay ñibbi complètement. Dafa wuuteeg koo xam ne dafay tukki dem Europe wala Amérique, amaana mu ñibbi si, amaana mu ñàkk ñibbi si, mais kii nii moom leer na la ne dafay dem. Ndeysaan bu loolu amee ñoom itam ñu baalante ak moom ak loolu nekkul loo xam ne xewal la, te loolu nekk lu ama am solo. Nit ki soo tolloo fenn fii na nga góorgóorlu, maanaam nga baalante ak say mbokk ak rawat na ñi nga xam ne xam nga ne tooñ nga leen, wala njootu nga si ñoom, njootu nga ne mu nga leen tooñ, nga jéem a baalante ak ñoom ak ngir nga bañ a yóbbaale benn ak. Yow mi itam gis sa mbokk muy waaj a wuyu ji borom bi subhaanahu wa taala, na nga ko baal ak, moo xam sàkku na ko ci yow, moo xam sàkkuwoo ko ci yow, moo xam maanaam ak bu rëy la lay yoreel, moo xam bu ndaw la, ndaxte soo ko baalee ak tiyaaba bi ngay am moo gën junni yoon ak bi ngay jël ci moom bis penc. Maanaam bul nekk koo xam ne ku nay nga. Am na ñoo xam ne ndeysaan ñoom dañaa jàpp ne masalan diw su ma tooñee duma ko baal, la moo tax ngir ma njëriñu ci bis penc. Kooku dafa nekk koo xam ne maanaam calculam dafa néew, maanaam nu muy calculer maanaam amu si chance.
Nekkul koo xam ne ku muus la si wàllu calcul, ndaxte ëllëg borom bi subhaanahu wa taala su fekkee ne dalaa war a jox sa ak mu jëlee ko ci sa mbokk, loolu sa ak kese ngay jël. Mais fekkee yow dañ kaa baal ngir Yàlla, nga xam ne léegi yow dootoo fayeeku ci moom, mais da ngay fayeeku ci Yàlla subhaanahu wa taala, foofu sa ak sa tiyaaba moom mooy ëpp. Ndaxte boobaa yow ki lay fay mooy kan? Mooy ku baax ki, ku bari yërmande ki, ki nga xam ne dangaa baale ngir moom, kon li ngay fayeeku moom mooy ëpp. Kon loolu moo tax baalante ak dafa nekk lu ama am solo, dafa nekk lu ama am solo, rawatina su fekkee ne nit ki toll na fenn fi. Léegi ñu ñëw si Ibnu Abbas bi nga xamee ne dugg na, mu fekki suñu Aïcha radiyallahu anha, mu tàmbale di ko tàgg, di ko dalal. Te loolu nekk lu am solo itam si kuy sikkuraat. Soo gisee sa mbokk di sikkuraat, bu ko tiital, bu ko jàkkaloo, mais na nga ko fàttali ay jëfam yu baax ngir xolam dal, ngir mu yaakaar yërmande Yàlla subhanahu wa taala, ngir mu nekk koo xam ne dafay waajal, dafay kontaan ci daje ak borom bi subhanahu wa taala, dafay yëg loolu. Ndaxte dafa toll si diggante boo xam ne bu méttee métti la, dafa toll si xaal boo xam ne ak situation boo xam ne mënoo ko imaginer yow sa jëm bopp. Moo tax lépp lu koy dalal nang si góorgóorlu. Loolu mag ñi dem dañ ko doon bàyyee xel bu baax a baax a baax. Kon loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Léegi ki nga xam ne mooy Ibn Abbas muy wax ak suñu Aïcha, mu ne ko yow yaay booy, ki nga xam ne mooy Ibn Abbas muy wax ak suñu Aïcha, mu ne ko yow yaay booy, yow day li la dese nga wuyu ji borom bi te daje ak sang bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, benn mbir kese la, moom mooy nga faatu. Boobaa soo faatoo rek di nga fekki sang bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nekk loo xam ne la chaque dina ko dalal. Mu ne bul fàtte ne yow yaay booy, borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wàcce ay aaya ngir défendre sa der. Bul fàtte ne sa mbir moom moo nekkoon sabab ci jullit ñi am xeewalu mun tiim ak yeneen mbir si ay grade yoo xam ne am nga ko. Te itam bul fàtte ne yow la sang bi gën a bëgg si ay soxnaam, te sang bi sax du bëgg lu dul ku baax, ku baax kese lay bëgg. Noonu mu koy tàgg, muy wax ay ngeneelam. Après suñu Aïcha radiyallahu anha ne ko Ibnu Abbas, yow yi ngay wax ni man taluma ko, man instant bi damaa bëggoon nekk koo xam ne sax dañu may fàtte far ndeysaan. Ndaxte yow sama mbokk, soo jàngatee wax ñi nga xam ne dañuy faatu, da ngay sentir ne mais dafa mel ni ñoom dañoo toll ci àdduna mel ni koo xam ne dafa seex loo xam ne dafa weex. Masalan yow soo sexoon tàngal mu nekk lu neex nga koy màcc ba mu toll foo xam ne dafa weex xat, looy def dañ koy yebbi. Ñoom nag instant boobu dañuy mel ni ñoo xam ne dañaa seex àdduna mu nekk loo xam ne lu weex xatt la, maanaam dara safatu leen ci àdduna, du garaat, du dundu, du alal, du dara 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 dara. Dañuy suur àdduna ba nga xam ne maanaam dafay mel ni ñoom li nga gën a bañ yow, li nga gën a bañ noonu la ñu koy santire, ndaxte pare nañ ci, amatuñ fi dara. Ko loolu nekk loo xam ne lu doy waar la. Nit ki sooy dem bay faatu, maanaam dara du la saf ci àdduna. Moo tax suñu Aïcha radiyallahu anha ne ko yow bàyyi si ngay wax ni man yitteel ma ko instant bi. Bu loolu amee, suñu Aïcha si guddi weeru koor la gaañu, moom suñu Aïcha radiyallahu anha. Te itam yéen nettali ne bi nga xamee ne yëg nañ ne suñu Aïcha gaañu na, ñu tàmbale jooy. Kii di Ummu Salama, suñu Ummu Salama radiyallahu anha, fekk moom moo ngi dund ba léegi, mu ne maa ngi giñ ci Yàlla, ki gaañu day moom la sang bi gënoon bëgg sallallahu alayhi wa sallam, moom la gënoon bëgg si nit ñi. Xanaa papam, mu ne papam daal xëy na moom mooy ki nga xam ne moom moo gën a foor ci yéen sallam ki Aïcha, mais à part kooku moom la gënoon bëgg. Comme moom suñu Aïcha radiyallahu anha mu gaañu si guddi weeru koor, te Az-Zahabi sax di toxal kenn waxi kenn si borom yi, mu ne dafa gaañu si guddi le 17 ci weeru koor, ginnaaw bi nga xamee ne julli nañu taraaweex, te itam ñu suul ko ci guddi googu radiyallahu anha wa ardaha. Te loolu itam nekk sunna boo xam ne ñu bari si nit ñi dañ koy saggane, maanaam nit ki gaañu nga koy denc, balaa ngeen koy suul mu jël ay temps yu baree bari, léeg-léeg sax mu nekk bisu lëmb. Te loolu dafa wuteeg sunnay sang bi saa sallam, Dafa waxoon na ngeen teel a yóbbu ñi faatu. Su fekkee ne ku baax la, da ngeen koy yóbbu si li nga xam ne moom mooy ay xeewal, waaye fekkee ne ku safaanu la, mooy da ngeen di pare ci moom, nekk si leneen, nekk si yeneen mbir, ndaxte am nga yeneen yitte. Kon loolu sunna la boo xam ne bu jar a bàyyi xel la. Moo tax suñu Aïcha radiyallahu anha, donte dafa gaañu si guddi ginnaaw taraaweex, ànd ak loolu yëpp, mais ginnaaw naafila yi si guddi weeru koor, guddi le 17 ci weeru koor, ànd ak loolu yëpp ci guddi gi lañ ko suul, radiyallahu anha wa ardaha. Mu ne nag moom Az-Zahabi di nettali itam ñi ko fekkee, ñi fekkee suula moom suñu Aïcha radiyallahu anha. Ki ko jullee moom mooy Abu Hurayra Abdurahman ibn Saxr ad-Dawsi radiyallahu anhu, moom moo ko jullee. Te fekk instant boobu moom moo nekkoon gouverneur Madina. Si guddi nit ñi bari lool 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 sax ñëw si bàmmeel bi, fekkee suul bi, ba jigéen ñi sax génn. Mu nekkoon guddi goo xam ne foo tourné rek, xam nga ñoom amuñu woon lamp jamono yooyu, amuñu woon ay courant, maanaam daal ñoom seen matt lañu yoroon ak yu mel noonu. Léegi foo tourné rek di ngay gis maanaam nit ñi yor seeni matt yuy tàkk, maanaam mbooloo mu baree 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 bare si guddi googu, kenn ku ne maanaam génn fu mu nekk ñëw teewee jullee ak suul suñu Aïcha ummul muminin radiallahu anha wa ardaha. Mu nekkoon guddi goo xam ne guddi la si guddi yi, taarix la si taarix yi, xew-xew la si xew-xew yi. Mooy jour bi nga xam ne suñu Aïcha ummul muminin radiallahu anha ci la wuyu ji borom bi subhanahu wa taala. Suñu Aïcha radiallahu anha mu faatu te fekk instant boobu moo ngi am 63 ans ak ay weer, comme na ko Az-Zahabi rahimahullahu taala waxee. Te moo ngi gaañu année 57, ñenn ñi ñu ne année 58 ci la gaañu, mooy 57 si gàddaay bi, ñenn ñi ñu ne 58 ci gàddaay bi. Mu nekkoon dund boo xam ne dafa fees dell ak mbaax ak ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak tasaare xam-xam ak tabe ak jaamu Yàlla ak ragal ko moom borom bi subhanahu wa taala, waaye itam ak fonk ko moom borom bi subhanahu wa taala, ak liggéeyal diineem, diine borom bi subhanahu wa taala, waaye itam teral sang bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg ko ak taxawu njabootam heure bu mu dund ak heure bu mu faatu. Ndaxte li ma la wax nii, comme ni ma la ko yàgg waxee, maanaam suñu dars bi nekkul nettali dund suñu Aïcha, waaye tiire lenn ci leçon yoo xam ne mën nañ ko njëriñoo ci dund suñu Aïcha radiyallahu anha. Maanaam waxtaan bi joxul suñu Aïcha ak kam, waaye waxtaan bi li nekkoon sabab bi ak li ko taxoon a jóg moom mooy ñu am lenn jàngat ak benn expérience ak benn xam-xam boo xam ne dinañ ko am, benn culture boo xam ne dinañ ko am si suñu yaay Aïcha radiyallahu anha wa ardaha. Waaye histoire am gën na yaatu li, ay ngëneelam gën na yaatu li, xam-xamam gën na yaatu li, histoire am ak li nekk si ay duruus, maanaam li si nekk si ay leçon yoo xam ne mën nañu ko jàngee si suñu dund gën na yaatu li. Mais alhamdulillah, li ñu si jublu woon rek moom mooy ñu xamle dara si suñu yaay Aïcha radiyallahu anha wa ardaha, di soppe sang bi saa salaam, waaye itam di suñu soppe ñun jullit ñi, ñu bëgg ko lool, fonk ko lool, mu bokk si suñu yaay yi nga xam ne dañ leen fonk lool, waaye itam sang bi saa salaam fonk ko lool, radiyallahu anha wa ardaha. Kon mbokki, li moo nekkoon suñu jotaay tey, te moom mooy jotaay bi mujj si dund suñu Aïcha radiyallahu anha wa ardaha. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum, jazakumullahu xayran. Dina ñaanal tawfiq ak jàmm, di ñaanal subhanahu wa taala mu boole ñu suñu nga xam ne suñu déggee wax dañu tànn lu si gën a rafet ñu jëfee ko. Barakallahu fiikum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.